Naan néegu sëy toolu politique la. Xam noppee koy ñàkk, kuy def loo xam wax ko léegi tool bi ruur. Maanaam mbirum sëy moo nekk ci biir. Mbirum sëy ku nekk mënoo ji dugub di góob kaani, mënoo ji suukar di góob kaani. Kon ku nekk la nga liggéey, la nga fa def, la nga nangu ëllëg, macha Allah, loolu ngay am. Bu naxante.
Waaw.
Nekkul du ma takk ku am doom ba pare. Nekkul du ma takk ku mës a sëy. Nekkul du ma takk géer ba. Nekkul du ma takk handicapé. Nekkul du ma takk nangam. Mbir mi takkal ki nga bëgg ba pare, macha Allah, te bu ëllëgee boo takki takkal ki nga bëgg te ngeen mën a ànd te mu jëf lu baax ëllëg, macha Allah, Yàlla fay leen lu baax, Yàlla macha Allah, say doom doo ko rëccu.
Waaw.
Ngeen am sëy bu baax, loolu la. Boo xoolee ba ci élection yi nii, ndax mën a ñoo dëppoo moo di élection boo xoolee faluñ ko am xaalis. Faluñu ku nekk DG.
Waaw, wallahi.
Faluñu ku nekk ministre. Da ngay gis ku nekk ministre, nekk DG, nekk lépp.
Ay xale yu ndaw.
Nga daal di laaj mairie, gis ku loué lok loué ca dëkk ba. Dégg naa ñëw gagné.
Billaahi.
Ñuy saboté naan ku loué ma ne nekkul ku loué.
Non, xale yu tuuti laa la wax.
Mbir mi du ku loué, du ko am xaalis. Mbir mi ñoo bëgg a soppi doxalin.
Dëgg la. Dañoo bëgg a soppi doxalin.
Soppi doxalin. Nekkul diw ci yax bu rëy la nekk.
Dëgg la.
Nekkul diw moo mës a gagné dëkk bi. Nekkul diw moo ëpp xaalis. Nekkul diw mooy ministre.
Vraiment.
Nekkul diw mooy DG. Diw mii lañ yaakaar pour mu defar dëkk bi. Looloo tax. Kon mbir mi noonu la aajowoo, noonu la dëppoo.
Man de man de man de gis naa ñoo xam ne dañ ni carrément diw bi mu ñëwee jox nañu xaalis. Jox nañu xaalis. Ñu lekk ko. Tàcc ko. Lu doy waar ren. Wallaay Ousmane. Tàcc ko, waxal ko lu baax, mu dem. Ñu lekk xaalis ba voté luñ ko. Voté luñ ko, xoolal lool. Kon nga xam ni waxuma la li may wax, waxuma la Sénégal, mais Afrique ñoo soxla seen bopp tey. Nit ñi dañoo yeewu léegi.
Wala ndeysaan mi ngi noonu. Kon noonu la, kon mbir mi noonu la dëppoo. Kon Seyda, képp ku nekk ci néegu sëy, Seyda, jëfal lu baax, di wax lu baax, ndax ëllëg macha Allah suñu borom mooy fay, waaye ëllëg Yàlla mooy fay. Parents yi bu ñu leen topp ba duñ sëy, d'accord, war nañu topp parents yi di leen déglu, mais bu ñu leen topp seeni wax, seeni waxi aada wala seeni waxi cosaan wala seeni wax bëgg alal ba duñ sëy ki ñu bëgg wala sëy ki nga xam ne maa la moo la aaraan, ndax boo sëy sëytu koo bëgg ëllëg pour nga defal lu baax dafa jafe.
Dëgg la gay.
Ay saaga, ay xaste, mbaa mu soxla la ngeen xuloo ci guddi gi wala xeex, loolu rek moo fay am. Kon toujours nañu sëy ku ñu bëgg, di sëy ki ñu arrangé, di sëy ki nga xam ne macha Allah moom mooy ki nga xam ne bu ñu sëy moom ëllëg macha Allah duñ ko rëccu.
Mën nañ ci waaw ay ca
Seyda, Seyda, li tax booy sëy ci kër, xale bu jigéen bii sëy ci kër, nekk fa di toppatoo gorom, di toppatoo soxnaam, ki borom këram, di toppatoo waa kër gi, njëkk yi, lu ne mu koy def ci kër gi. En général mën ngaa bañ a am teraanga, xew jot ci kër gi wala ngénte wala dara, ñuy sant bañ laa faale, bañ laa gërëm, day am ci kër.
Maanaam?
Ngay sëy ci kër gi, di def lu baax, di wax lu baax, di togg, di yàq, macha amoo xaalis, amoo jesneer, amoo suukaru koor.
Mais amoo jasineer daal. Amoo xaalis, waaw. Waaw.
Xew jot ci kër gi, ngénte jot ci kër gi, ñuy sant ka gërëm, di sant ka nga xam ne moo am ab koppar, moo am ab koppar, di ko waxal lu baax.
Waaw. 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 Waaw.
Mais kooku ñuy waxal lu baax, Yàlla buy fay du fay kooku, yow mi def lu baax yow lay fay. Moo tax ma ne la sëy beeg élection gis nga nii la jàkkaarloo.
Waaw.
Gis nga de, ki am teraanga, ki am xaalis, ba voté jotee bañ duggee ci biir bañ gàccee, ki ñu war a voté mooy ki nga xam ne moom lañ yaakaar ne moo war a def lu baax, mais pas ki am xaalis, pas borom teraanga ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Yi yaa ngi sëy ci kër, yaa ngi def lu baax, yaa ngi wax lu baax, bu fay jotee, su ba gërëm jotee, goro bi gërëm borom teraanga ji, borom jeesneer yi, mais Yàlla moom du def noonu. Yàlla li nga leble lay fay.
Dëgg la. Laa yudii'u ajral muhsinin.
Waaw, boo demee ci alquran mi ngi wax wattaqu yawman turja'una fii ilallah summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamun.
Waaw. Fiihi ilallah wa hum laa yuzlamun.
Gis nga de, goro bi gërëm kee, sant kee, ku ne di wax ay waay diw ndekete mooy jàmbaar, kon diw ko ni mu nekkee ci kër gi di liggéey ak noppi, ndekete diw nekkul ku baax.
Waaw.
Yàlla ne fay ma may fay. Yàlla ne fi ma leen joxe exemple moo di gis nga xaj bi ci kër gi, xaj bi dañoo jaawale turam, jaawale jëfam, di ko wooyee xaj. Mu ne ma man nekkuma ku xaje, man damaa baax, man maay wattu kër gi xaaju guddi, man boo demee aéroport maay fóon na drogue bi bu mu fi dugg, man bu ñu rëbb jee man la ñu yóbbu, ma dàq jaar ba indi, daal di jàpp indi, man bu ma àndeek sama borom ku bëgg a néewal doole ma àtte ci ñu naan ma xaj, te man yoruma ji koy xaj. Muus mi naan muus nag, bañ ko laajee Mauritanie naar ba mu ne muus am na fi mais boppam la fi nekkal. Da ngay lal sa dara bu weex, muus jaaxaan ca, nga dàq ko mu ne gan am na ci kër gi, daal di daw wuti waañ wa, këf yàpp wa wala jën wa.
Waaw.
Muus di am doom amee ko ci biir armoire bi te kenn tabaxulu ko muy poste de santé am.
Billaay. Te muus.
Xaj ñu jël doom ya daal koy sànni ca marché jën yi Jakarta mbëkk leen.
Waaw.
Xaj benn doom ci kër gu yàqu gi, ñu leen jëli doom ya kutee ñëw indi ko di sang, di defar, di jox meew. Boo demee Almadi ñu wutal ko médecin bu baax wala 4x4.
Moom xaj.
Nga taxaw fii ci cité des eaux, war a dem fee, war a dem Yoof, War a dem feene, war a dem Fann di xaar Njaga Njaay, ab xaj romb la ci 4x4 mel ni ku lay mbëllee. Mais ndeyama ko liggéey, ndeyama ko nangu. Kon képp kuy sëy ci kër, na nga def lu baax, di wax lu baax, ndax ëllëg Yàlla mooy fay. Lépp loo fi leble, loolu ngay am. Waaye caaxaan yi nañ koy bàyyi, Seyda.
Mu ngoog, mu mel ni maam su nekkee rek suñuy téléphone jàppandi na, mën nga ñoo tijjil li nga xam ne moom mooy téléphone, ñu daal di wéyal waxtaan wi. Ñi nga xam ne it ñi ngi topp waxtaani ko, ñu daal di ñëw fekk suñu ci émission bi. Ñu nuyu ñoo xam nag Ousmane, ñoom it émission bi duñ ko rate mukk. Modou Gueye, Modou Gueye ba Gambia, maa ngi koy nuyu ak sëñ Mor. Ñoom toujours dañuy reyante pour dugg. Modou moom soppee TikTok bi la, maa ngi koy nuyu ba Gambia. Di nuyu suñu yaay Fat Diagne moom tam, di ko nuyu baax, di nuyu waa Rokhaya, Adja Ndeye Touré Madinatu Munawara ak soxna Ami, ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi leen di nuyu. Xawa bari Faye Ndiaye, damay bañ a fàtte Adja Su. Kon téléphone yi mi ngi noonu affiché, numéro yi mën ngeen cee dugg, ñu daal di jola leen se kaddu yi. Pa Youssouf Seck duñ koo fàtte. Ousmane, wax nga lu am solo ci maanaam fenêtre yooyu nga xam ne tijjeeku woon na, comme ni ma koy waxee aljuma yi ñu soxla li nga xam ne moom mooy solution. Maam, mën nga ñëw tijjil téléphone bi, ku ñëw rek incha Allah ñu dugal ko. Ousmane, nga wax lu am solo ci jéeg bi nga xam ni ci kër gi. Ndeysaan, di sëy, nekk jàmbaar lool. Wax naa ko ci sama waxtaan yàlla, ma ne bu ceeb bi xonkee moom la, bu attaaya ji neexee moom la, njarum soow mi moo koy joxe. Gan bu ñëwee ci kër gi, 1000 francs ya mu yor, ndeysaan, nga xam ne donte benn 1000 francs la, mën na koo jël jox la, jox ko sa gan, yow goro bi, ndeysaan. Waaye bu gërëm dee am, duñ ko gërëm.
Wallaay ndeysaan.
Amaana sax bu xew amee, ndeysaan, moom mooy nekk ci liggéey ba, kenn du ko faale.
Wallaay ndeysaan.
Parce que moom amul enveloppe, amul jasineer yi muy joxe, amul VIP yi muy joxe, amul chaîne or yi muy joxe. Mais am na dooleem boo xam mi ngi koy def ci kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Am na dooleem, te li nga wax loolooy dëgg. Même su nekkee yow waxoo ko, mais Yàlla xam na ne loolu mooy dëgg. Même bu su nekkee xamoo ko, nit ñi nga xam ñi ngi ci gox bi xam nañ ni sa goro bi moo gën ci yow. Sunu genre gi nga xam dañuy liggéey, dëkku ñoo ak yow, duñ la defal dara. Dañuy dajale ba am suñu benn valise, chargé ko ba mu fees, ñoo jox la. Nga jëndee ñu ki nga xam mi ngi ci kër gi. Nga xam ne saa boo gëstu, et puis moo lay wéttali. Moo lay wéttali. Kon yooyu itam yu jara bàyyi xel la, Ousmane. Parfois da ngay gis parent boo xam danaan sama doom du takk kii, tegu ko fenn. Yàlla xam tegu ko fenn, ci bakkanam rek la ko teg. Am na ko ñëw.
Allo, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Seck.
Allo.
Allo, waaw, Papa Youssoufa.
Waaw, sëñ man la Seydina Youssoufa.
Ñi ngi lay dégg.
Nee nga allo léegi de.
Ñi ngi lay dégg.
Allo, bisimilah.
Waaw, bisimilah, ñi ngi lay dégg.
Waaw, yéen a ngi may dégg.
Ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay dégg, waaw.
Ah, waa kay, léegi dégg naa leen, na ngeen def?
Seck, Seck, Seck.
Ah, soxna Absa.
Waaw kay Seck, ñi ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ah, dégguma de, waaye maa ngi wax rek.
Maa ngi lay dégg, waaw, waxal, waaw.
Ah, waa kay, yaa ngi may dégg, ma ne.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay ziar bu baax Seck, macha Allah.
Waxoon naa la Pa Ousmane moom, wax naa la dafa jàng.
Wallaay ndeysaan, ñu ziar baax.
Wa yàgg naa koo wax.
Dëgg la, yàgg nga koo wax.
Waaye ba àndeeg ñi jàng, ay tegginam ak yaram.
Waaw.
Moo koy def.
Dëgg la.
Waaye man mii maa koy jottali, man xam naa ko jàng.
Wallaay jàng na.
Te itam borom xel la, xel mu ñaw la ci luxatu arab yi.
Macha Allah, wallaay dëgg la.
Waaw, mooy daal li mu jàng mën na koy wax ci ay olof bay wolof yi dégg ko.
Ahankay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom ak comme ñoom sëñ Fallou Cissé rek ndeysaan.
Baye Fallou ndeysaan, Yàlla Yàlla ko.
Waaw.
Amin, amin ya rabbi.
Yow itam borom xam-xam bu yaru nga bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Ndeysaan.
Waaye dafa am loo xam ni dégg naa tey dafa am xale boo xam ne dafa réer.
Waaw.
Waaw, te yéen ñi yor daara yi, bu leen kenn yàpp, ndaxte dañuy yaakaar ci yéen xam-xam bu rëy. Kon képp ku réer leeti, da ngay jàng aay bi, maanaam fa kasaf naa an ka xitaaka fa basiru ko yowmal basira. Waaye ni mu tëddee mooy fa basiru ko yowma adit, noonu la tëddee.
Waaw.
Waaye da nga naan fa basiru ko yowman basiran. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon, tefe ko ci sa baaraam mi sangaleñ.
Xale baa ngi noonu, waaw.
Nga jàllew la see loxo, loxo ndijoor bi ci nopp càmmoñ bi, loxo càmmoñ bi ci nopp ndijoor bi. Balaa ngoon a jot da nga ko dégg wala da nga ko gis. Waaw, kooku it nga yéen jottali ko fa kasaf na an ka xitaaka fa basiru ko yowman basiran.
Waaw.
Dinaa dégg ci Mamadou Mbaye keroog mi ngi joxe aaya boo xam ne, waaye borom xam-xam moo tax du ma ko nangu kurus, waaye dinaa joxe aaya bi ni mu tëddee, tabat yaddaa. Tabat yaddaa, yéen ñoo ñuy liggéey ci média war ngeen koy def, ndax day bind lépp lu bon.
Ah.
Waaye nag du question da ngay bind tabat yaddaa, déedéet, da nga naan.
Waaw.
Tabat yaddaa da ngay bind tabaaraka lasi nasala furxaan ala abdi li yakuna lil aalamiina nasiran. Abi lahabin nga bind allahu la ilaha illa huwa rabbu harsil hakim. Wataba nga bind tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakilan. Ma ax ne nga bind ala rasulillahi illa balaxun mubinun. Anu maaloo nga bind hafisun alim ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Wa ma kasaba nga bind wa ma salamnahu walakin kaanu anfusahum yuslimuuna.
Yazlimun. Yazlimuuna, waaw.
Sa yaslee naara nga bind sa yaj'al allahu ba'da usran yusran. Saata lahabin nga bind salikum ukuma laa yukum baynakum wallahu alimun hakimun. Wa amraatu nga bind wa arxaaba li rabbika isa nasita haasa an yahdini rabbi laqrabu.
Waaw.
Asa rasadan. Amalatu ati bi nga bind asbi allahu wa ni'mal wakilu fi jiidiha nga bind fi lawhin mahfuusin. Ablu min masadi nga bind ataay yaatika yaqini. Nii leen ko bindee, waaye boo bindee tabal ya daa noonu rek dalee gaañ. Dalee lor, day lakk sa yaram.
Ah, da lay gaañ. D'accord.
Waaw, kooku itam laabire naa leen ko, ma jaarale ko ci Pape
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf.
Ousmane di leen xam ne borom xam-xam la.
Sa soppe.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf sëñ Seck.
Ndeysaan, moom dalaa bëgg rek nag.
Jërëjëf, wallaay ndeysaan sëñ Seck.
Dafa bëgg olof nag. Pa Youssoufa dafa baax, yàgg yàgg ñàkk kii ñaan nag ndeysaan.
Dafa bëgg ndeysaan, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Depuis rajo Dunia ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi rappelé jour bi ñu ma fa njëkk a invité, mu dugg mu ne yow de benn baas bu la fekkoon ngay dund da lay jël ci rajo bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, nekk nit ku baax ku ñàkk kii ñaan. Ñu bëri man dañ may woo nag di ma laaj numéro am, mais man yoruma numéro am wallahi.
Ñoom Pape Seck ndeysaan.
Xam naa dinaa ko ñu ngi koy jaajëfal di xaar ñeneen ñi nga xam ñu ngi ci gannaaw te yor njariñ yu mel ni yi nga xam ne moom la Baye Youssoufa Seck wax mel ni.
Wallaay ndeysaan. Nga dafa am lu muy leeral lu baax. Xam nga jamono Sénégal ñëpp dañoo dégg wolof.
Waaw.
Te boo xawoon na dépassé nañ sax léegi Seyda, nit toog ci conférence di nuyoo arabe 30 minutes, nit ñi dañuy jug ñibbi bàyyi la fa.
Adduna bee gaaw léegi. Dëgg la.
Français boo toogee di làkk français 30 minutes nit ñi, parce que nit ñi dégguñu français.
Dégg nit ñi. Ah mais c'est vrai.
Campagne yi ku ci wax français ñëpp wolof la ñuy wax.
Kenn ku ko fi defati dootoo ko defati.
Te mbiri nag mi ngi xam mi ngi leer.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bu lam leen wan kaw la xam ne léegi ndongo daara yi jug nañ taxaw nañ temm.
Wallaay wallaay wallaay, sëriñ maa ngi koy nuyu.
Jàngoo français ba pare nekk milliardaire bokk ci ñu yor économie Sénégal.
Wallaay ndeysaan. Daara daara.
Ablaye Dia borom Sénégal ñi nga nekk ñi nga xam ne nekk nitu daara ba pare ah dem Tivaouane Peulh maye fa lu mat ñaata terrain, 400 terrain, kooku ñu jànge woon tubaab duñ ko def mukk.
Ndeysaan Ablaye Dia. Ak sama waaja ndeysaan, waaw. Dëgg la. Wallaay. Ablaye Dia. Defe naa ni yooyu ay xeetu tës la yoo xam ne waroon nañ ko war a mën a andi tës daal di koy tas.
Kon jot nañu taxaw temm. Aha. Jot nañu taxaw temm xam ne mbir mi léegi nekkul am njàngum tubaab wala njàngum arab wala faneen. Léegi ki war a liggéey, njàng mi ak liggéey bokkul.
Déedéet. Ah.
Ki jàng ba pare te yor ji koy kaña baaxul.
Dëgg la.
Bu génnee yat wa daal baayam kaña la, ndayam kaña la, bete bete la.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Kon jëf jikko ju baax, wax lu baax, di dimbale seen waa dëkk, foofu lañ toll, mais pas ay maay doomu diw ak diw ak diw.
Dëgg la. Déedéet.
War nañoo taxaw temm tamit di war dem ci assemblée, xaw ma criminalisé lañ ko xaw ma.
Waa criminalisé.
Lépp lu ñëwagul ñu bañ di ci wax. Sénégal dañoo tàmm loolu. Signé contrat, suba mbër sàngam day daanu. Suba nangam ak sëy ñu takk ko tey, suba sëy bi du am ñaari weer. Fuñ ko teg bëgg di def buzz du ñu ay Yàlla, li ñëwagul nañ ci bañ a wax sii daal.
Billaahi mel ni ñoom ñi ay Yàlla. Billaahi. Wallahi laa ya'lamul ghayba illa Allah.
Nañ bàyyi caaxaan yi. Sëriñ Mor Kanji borom gi ngi maa ngi lay ziar bu baax a baax Seyda.
Mu mel ne wax nga lu am solo, mën ngeen a continuer incha allah, téléphone bi bu jàppandee rek ñu daal di ñëw indi seen participation ci waxtaan wi. Ba léegi ñu ñëwaat rek ci suñu thème bi, ñu ngi woon ci foo am solo. Yaakaar naa ne am na ci thème yu bëri yoo xam ne Ousmane jaaral nañ ko fii ci wàllu li nga xam ne mooy bañante, xeebante ak duma sëy ak kii, kii lay sëyal, kii du sama askan, kii sama askan la.
Wallaay ndeysaan.
Jàpp na ne am na ci yoo xam te waajur yi dañuy nekk ci dëgg parfois.
Waaw, dañuy nekk di parfois.
Waajur yi dañuy nekk ci dëgg parce que mën na xam loo xam ne Ousmane yow doo ko xam di.
Waaw, ki fekkee mbojj mi moo la mën a wax ni dugub ji toll.
Voilà.
Ki fekkee mbojj mi moo la mën a wax ni dugub ji toll. Ki fi nawetu daaw bi fekk ak bu daaw bi ak bu daaw jéeg ba moo la mën a wax ñaata néegay senn.
Waaw.
Waaw, xale yi nag xamuñ ñaata néegay senn. Waaye yenn saa nag mag ñi dañuy faral di bañal xale yi ngir amul 4x4. Gis nga boo poussière dem sa dëkkub cosaan, poussière loolu say dàll poussière loolu nga àgg di ñaani soxna, ñaan la xale yi dañuy jàng école.
Amul kat kat. Waaw. Ah. Nga ne boo
Boo poussière say dàll pënd loo nga dem di ñaani ci soxna, boo àgg di ñaan la xale yi dañuy jàng école.
Mais boo yóbbu
Boo yoree 4x4 daal di wàcc, dañ naan la fexeel ba takk ci fin bi ndax tasaare mbokk baaxul.
fexeel.
Ba takk ci fin bi, ña nga takk ci dëkk ba ay dëmm lañ. Waaw, loolu lañ lay wax billaay. Ña nga takk ci dëkk ba ay dëmm lañ, seen dëkk xamuñ seeni maam.
Dëgg la. Xamuñu seeni maam. Dëgg la.
Fexeel ba dëkk takk ci fin bi, fin bi takkaloo. Xale yi ñu ne la ah, ñaan leen xale yi dañuy jàng, ñu ne la ah, jàngum jigéen daa àgg fenn.
Jël ko takk rek, waaw, boo demee mën naa yeggale njàng mi
mën naa yeggale njàngam. Mu yéen ndax da ngaa am 4x4.
Waaw.
Waaye bu dee yoroo dara nag.
Mu mel ni genre Cheikh Diouf gi sax ci loolu la ñuy jaar ba mu jaral leen ñuy dajale ab koom, loué oto, loué ay bagage, ab beneen melokaan pour mën a jot ci li nga xam moom la ñu bëgg, Ousmane.
Jeex na. Loolu nag moo xew léegi ba léegi parents yi bu ñu waxee xale yi falan ko. Ndax bëri na
parce que xale yi dañuy gis ni parents yi parfois li ñu leen di tere xëy na Intérêt seeni tey bakkan.
intérêt moo tax a jóg.
Man gis naa xale boo xam ne ba suma juumul booba maa nga daara ja de. Buul su ma juumul léegi léegi mu def 7 ans, 8 ans su ko ëppul. Bëggantee gor gu set wecc. Ñu ne duñ la ko may te teguñu ko fenn.
Duñ la ko may.
Ba léegi nii.
Billaay billaay.
Xale bi ndaw si amul jëkkër.
Teguñ ko fenn.
Waaw.
Waaye bu nekkee waa ji bëggante yoon nag kat katam bu baax. Ministre la place sàngam. Ñëpp ko xam, borom teraanga la, koñ bi am na fi ñetti immeuble. Na nekk lu mën di doon nag, famille bu mën di bokk. Lu mën di nekk, macha Allah, day
Mais est-ce que benn ministre mës naa du ñu ne ndax géwël la am kii?
Dafa am fenn.
Loobe la ak ñeeño, est-ce que mës ngaa dégg boobu?
Xalaatuñ ko.
Duñu lijjanti boobu.
Bu nekkee ministre la.
Waaw.
Wala ko am teraanga la, ñu ne Yàlla tudd ko ci alxuraan.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, alxuraan ñoom di jëli alxuraan daal teg. Mooy fi mu leen arrangé rek.
Afatu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd.
Bu nekkee yorul dara nag.
Waaw.
Poussière nga yorul dara ñu Seeni maam, seeni maam.
ñu lijjanti ko, waaw.
Leen di tooñ de.
Moo kii fu mu jógee.
Fii fu mu jógee.
Sa waa ji fu mu jógee.
Sant wi.
Yàlla bu mu ñëw nag julli timis, jiite timis.
Ñu bëri duñu wax seen sant fii ci Sénégal. Sa sant boo ko ah sant yi fu ñu ko xamee sant.
Mais day fekk yoroo dara rek, Ousmane.
Waaw, fekk
day fekk gaare woo, mais soo gaaree waxalu la neex.
Boo yoree dara, da ngay gis ku jël say maam di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba ci duñ ko yóbbu ci yonent bi sax, ci Omar dañ ko yóbbu rek. Omar dugg ci yonent bi wala yóbbu di ko tagg ba ci Ousmane wala ba ci Alioune. Fu ne dañ la yóbbu ndax li nga yor mooy teraanga. Mooy moom mooy xaalis.
Dëgg la.
Loolu nag la xale yi xam léegi ba léegi mag ñi bu ñu waxee ñu naan ah papa kat bàyyil ma sëy ki ma xam ne moom moo ma arrangé.
Te dañuy wax nag sëy itam jàmm du ci njëkk tam mujj ci, Ousmane.
Moo tax xale yi, moo tax mag ñi nag, saa buñ gisee koo xam ne ni macha Allah am na diine, am na lislaam.
Waaw.
Mais nañ leen maye.
Xam nga yonent bi loolu la wax. Yonent bi dane bu nekkee dikkal na la borom diine. Ndax ku am diine dina am jom, Ousmane. Nee na maye leen.
Wallaay ndeysaan.
Nee na su ngeen ko deful takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Nee na su ngeen deful loolu, maanaam waa ji nga xam ni moom ndeysaan ay gerteem la yor ak ay siddéem bokk ko, mais am na jikko, am na ngor. Te it nit ku baax la, fu baax la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo bëgg sa doom, sa doom bëgg ko. Yonent bi nee na maye leen.